Information bu jógee ci Waly Diouf Bodiang bi doon tontu Madiambal Diagne ci kàddu yu mu yëkkati ne Ousmane Sonko dafa daal di génn réew mi ci benn jet privé Falcon 8, daal di poser question ne est-ce une fuite, ndax Ousmane Sonko dafa daal di daw. Waly Diouf Bodiang itam daal dinay génn tontu ki nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne. La nouvelle méthode du fugitif Madiambal est de greffer des contre-vérités à un élément factuel. En dehors du voyage du PM, tout le reste est pure invention. Au passage, la fuite est une forme de lâcheté que les gens dignes n'adopteront jamais. Historiquement, il est le seul Sénégalais qui s'est enfui en larguant toute sa famille, un bel exemple d'indignité peu commune. Di kàddu yi Waly Diouf Bodiang bi tontu Madiambal Diagne, nee na li mu wax lenn rek moo ci dëgg, mu di voyage bi nga xam ni le PM Ousmane Sonko wax na ko, il a utilisé le PM, le premier ministre.
Moom man sànq wax naa la ko bi nga ma àndee mbir mi.
Oui.
Ma ne la Ousmane Sonko dafa dem. Abu Dhabi la dem. Demoon na fa le 7 septembre. Newoon naa la ànd nag benn ministre ak ña yor ca protocole am pour dem.
Oui.
Pour gën la ko yombal. D'après Ayoba Faye sax gën na ci àndi. Mooy nee na ko waroon ngaa préciser ne le ministre des finances et du budget, Cheikh Diba la àndal.
Oui.
Te si li ñu dem mooy ca Abu Dhabi ngir continuer li ñu ne. Xanaa nag mënoo ànd ak ministre finance di daw.
Oui.
Juste pour wax la ne ay waxi Madiambal waruñu see dóor suñu doom.
Oui.
Mënoo daw. Mënoo daw.
Bàyyi say njaboot.
Bàyyi sa njaboot. Am moo man doy caaxaan. Abdou Khadre, man ay waxi Madiambal mënatuma see wax, surtout ay bi muy wax.
Oui.
Yow yaa ko andi nii nii yekk nii de. Ay buggaar ak aw non.
Oui.
Dama koo jommale sama bopp. Mënoo wax ne yow nga ne kilifa nga.
Oui.
Bàyyi fi njaboot. Nga dem ba ngay ñaani soxna da nga ne pour le meilleur et pour le pire.
Oui.
Pire jot nga daw dem bàyyi fi sa njaboot, kooku après may wax yow kay loo lijjanti si daw Sonko, doo lijjanti sa noo génnee say doom.
Oui.
Loolu bu amoon papa ju mel noonu ba may génn di ko posé yàlla may ñaanuma yàlla am papa bu mel ni Madiambal. Ma nekk si jafe-jafe. Mu dugal ma si.
Oui.
Mu daw dem. Mais loolu jàppal ne kon kooku sincèrement li yàlla xam doy.
Oui.
Ay Madiambal ay waxam jaru fay, c'est juste pour wax la ne ay manipuler ay yéen loolu lañ tollu. Abdou Khadre, jarul sax ñu ci tontu. Les Sénégalais xam nañ ne le premier ministre moo dem, xam nañ ne le ministre des finances a àndal, demoon na maanaam Abu Dhabi la mu tàmbali woon moom lay dem continuer ji rôle am lay def ji ñëw fii. Ku dawul Macky Sall dina daw ñi, yooyu caaxaan la du xam.
D'accord, daanaka dañu ci doon ci waxtu jeex na, mais Fadilou Keita daf def benn post il y a presque quelques minutes, mu ne Shaytan n'a pas besoin de concilier ses actes à ceux de Mame Matar Gueye Jamra, il fonctionne à l'unisson. Loolu nag mi ngi ko wax ginnaaw bi nga xamee ne Mame Matar Gueye Jamra jëloon na ay tànk ne dafa bëgg a jubóole, def benn réconciliation entre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag fi mu ko dooree moo di dem seeti Aminata Touré, moom la ko publier, dem ni gis na Aminata Touré, waxtaan nañ itam. Li mu ci jublu woon mooy fexe ba jàmm dellusiwaat ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax Fadilou Keita moom itam génn ne Shaytan n'a pas besoin de concilier ses actes à ceux de Mame Matar Gueye, il fonctionne à l'unisson. Daouda.
Waaw yow.
Ouais.
Fadilou dinaa ñëw see kàddum après.
Ouais.
Yow Mame Matar Gueye loo ko xamee woon?
Mame Matar de ci diine laa ko xamee woon. Ak
Diine. Da nga ko diine dama mos a gis mu tari la Fatiha.
Waaw, daf doon wax ci ñi nga xam ne ñooy def ay ñooy dorogewu, ñiy def génn seen yaramu neen ci penc mi.
Waaw.
Yooyu yàgg na koo xeex Mame Matar.
Ñii way ay way yu ñaaw di génnee seen cër ak yooyu.
Waay.
Réew mi loolu dafay manqué. Ah mais Mame Matar am na mission bu mu war a lijjanti, liñ ko xamee ñun xam nañ ko. Am na woy bu génn nañu si jàppale.
Daa am woy bu génn daw.
Waaw.
Ban la?
Gis nga ni ma ko watee dañ ko dabalaa. Mame Matar dañ na dem lijjanti xale yi.
Dabalaa boobu loolu rëcc na.
Non, waaw, Mame Matar li mu war a lijjanti mooy xale yi dañ koo dabalaa wala dañ koo dégradé wala toldoo la ñu def wala dañ koo nder.
Toldo.
Waaw.
Ay Rivaldo. Daw yàgg nga nag.
Non, fi ñu toll nii.
Waaw,
Non, fi ñu toll nii. Mame Matar. Si langum politique bi defar ak génne bi amu ci place.
Ah mais dafa bëgg gis.
Non, dama lay wax.
Waay waay.
Mame Matar am na lu ñu bëgg ñu lijjantil ko ñun Sénégalais, mission bi ñu ko teg xam nañ ko. Fii gis nga ko fi génnee awra wala génnee fi cër, Mame Matar la ñu wax. Dama ko koy yëgal bu ko yëgulee. Mooy comme temps yi jarul mu ñëw si bii am na bu xew. Nañu lijjanti lii xale yi di way lan la.
Da ko dégradé bi.
Lii xale yi dabalaa wala ñu dégradé ko. Mame Matar, Sénégalais bëgg nañ xam ndax ndel la, dégradé la wala deg ko paper. Yow doo
yow. Bilaay Souleymane, loolu rëcc na ma. Souleymane, billaay loolu rëcc na ma, loolu moom.
Mais xale naa gis nga ni ma ko waxee dama ko dégradé. Mais Mame Matar, xale yi sénégalais bëgg nañ xam ndax dégradé la wala paper wala ndel wala zulu wala koccu wala zérom bàjj gi lañ ko watee ñu xam. Ndax fi ñu wat dañ bëgg a xam lan la. Dañ ko dégradé ndax foofu mën nañ koo dégradé. Foofu ndax mën nañ ko dabalaa. Loolu la ñuy laajte ndax Mame Matar am nga mission lijjanti ñu dabalaa la wala dégradé la wala ndel la. Lii mooy mission Mame Matar. Awra xale bi sexy na, li mu sol baaxul, lii mu ne diine menacé la. Léegi nag Mame Matar am na ay góor yu nekk ca TikTok di dégradé di dabalaa, dégradé ñu seen bopp nag feneen fu am karaw la, lijjantil ñu loolu ñu xam. Jërëjëf si li ni mel. Mbirum Mame Matar da ngeen war a comprendre ne ay dañuy recruter. Da ngeen comprendre ne day dox jàmm. Non non, doxul jàmm de.
Ah bon?
Doxul jàmm, jàmm taxu koo jóg.
Lan moo ko tax a jóg kon?
Am na ñoo xam ne lu naqari Ousmane Sonko neex na leen.
Ci réew mi.
Waaw. Da ngeen war a xam ne am na ñu bees ñoo xam ne ay allié wu Bassirou Diomaye lañ.
D'accord.
Mais dañuy utiliser seen mouvement bi ñu ne pour mën a def li ñu bëgg a def. Xam nga ndax comprendre?
Dégg naa lu baax.
Maanaam objectif yi boo ko xamee, du ñu wax ni officiellement. Xam nga championnat Arabie Saoudi lañ dem fi ñu toll nii. Coalition Diomaye bi. Mooy championnat Arabie Saoudi, joueurs yi xaalis leen fa yóbbu.
Ah oui.
Maanaam fi ñu toll nii, xam nga bu ñuy transféré joueur day téye maillot bi def nii. Mame Matar bëggul wax ne signé na. Xam nga joueur bu ñu ne officiel Mame Matar Gueye coalition Diomaye. Non non, foog mu ne non non, c'est-à-dire dama faa dem rek xool. Ndax nan la club bi demee. Yow nan nga mën a waxee ne yow Mame Matar Gueye dangaa dem pour juboole ji? Mame Matar ku ko yónni, kan lay juboole?
Ah mais Sénégalais la bi Mame Matar yàgg naa dox ci mel noonu.
Mame Matar déedéet, Mame Matar li muy dox lenn la te yomb na. Gis nga di ma ko watee, xale yee ngi koy dabalaa, nañu dem wax fan la ñuy dabalaa ñu xam. Dañoo sonn si dégradé beeg paper bi. Lii la, lii lañ ko soxlaa. Bu rango amee problème na ñëw, bu bibis génnee fee na ñëw, bu miyaane gauche droite na ñëw. Mais mbirum politique soxla ñu si Mame Matar.
D'accord.
Waaye nag Mame Matar mii nga gis, barki démb mu ànd ak Abdou Karim Gueye ne nguur gii dañuy xeex mbirum borom ñaari tur. Day yàgg rek, mais ko am na ñoo xam ne waaye Mame Matar Gueye, est-ce que réellement gis nga ko? Waaye est-ce que gis nga Mame Matar Gueye bi Macky Sall di jéem a neewal doole Ousmane Sonko, jéemoon naa lijjanti lool.